Amis internautes de Thiès Info, bonjour et bon réveil matinal. Dal leen ak jàmm ci seen plateau bi nga xam ne rek mooy dikk ak yéen ci xibaar yi. Fas yéene koo door rek mbirum As Dione, jàngkatu xasida bi nga xam ne si woon na lool ci publication yi. Moom daal dina fanaan guddeem gu njëkk kaso. Moom As Dione nag, gannaaw bi ñu ko jàppee ne danoo njortoon ne dafa nekk en couple ak ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo, mu daal di passé aux aveux, xam ne moom nag faru Pape Cheikh Diallo la woon, da doon utiliser sax li nga xam ne moom la ñuy tere ngir gën di mën a yëg boppam. Daal dina fanaan kaso. Ñu koy toppee nag acte contre nature ak li nga xam ne rek moom mooy association de malfaiteurs. Gannaaw xibaar yi nga xam ne nag mujj nañ koo jot, moom As Dione, gannaaw bi nga xamee nag def nañu ay test ca moom, dafa nekk porteur du VIH, maanaam dafa amee feebar boobu ñuy dupp VIH sida. Bu nu jógee ci loolu, dañuy wax ci mbirum Mame Dior ak Dégène. Dégène Ndiaye lay wuyoo, nga xam ne nag ak commerçante la, am 28 at. Moom Dégène Ndiaye nag, gannaaw bañ ko dégloo ba noppi, dañ ko daal di bàyyi. Lu ni mel nag yéem ñu bëri, waaye nag information yi ñu jàpp mooy Dégène Ndiaye bokkut ci liñ koy toppee maalum lesbienne, maanaam dossier am loolu bokku ca. Lañ koy toppee mooy association de malfaiteurs, diffamation, maanaam yëkkati lu dul wax lu dul dëgg, injure publique, insulte commise au moyen d'un système informatique. Bàkkaar yooyu la ñu tekk ci ndoddok Dégène Ndiaye, mooy maanaam xibaar yoo xam ne daal teggi ne wut, ay kàddu yu worluma wut, mu yëkkati ko ci jumtukaayu xarala yi. Moom nag fi mu toll nii daal nañ koy placé sous contrôle judiciaire. Gannaaw bi nga xamee nag juge bi jël na bi lépp dogal, moom Dégène dañ koo tere ne du génn fi nga xam ne rek moom mooy réew ma Sénégal, sunu gaal. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Mame Dior di Bigué Diop, turam dëgg, waaw, Bigué Diop sax nag la ñuy wax, ndax Mame Dior benn personnage la rek ci woon série Bété Bété. Waaye fi mu toll nii Bigué Diop, ñu ngi ñuy xamal ne brigade de recherche bu Kër Massar ñu ngi wërandi bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañu daal di soupçonné ne dañoo am lu ñu séq ak ki nga xam ne rek moom mooy Mame Dior. Bu nu jugee ci loolu, dañuy wax ci waa ji nga xam ne xaritam moo ko tendroon piège ngir mën a séq ak moom. Waa ji doon soq sàkku séq ak moom, ba tax na nag ñi nga xam ne wala ki nga xam ne moom mooy xaritam daal di koy tendre piège. Moom mu ngi doon wuyoo ci turu Cissé. Cissé la sant, am 20 at. Moom nag fi mu toll nii ñu njortu ne wala sax nag am na benn artiste boo xam ne moom Cissé moomu jot na woon séq ak moom, ndax Cissé ba mu passé aux aveux dafa xam ne nag am na juróomi nit yoo xam ne moom Cissé daan na séq ak ñoom, moom marchand ambulant boobu. Ñenn ñi séq na ak ñoom lu bari, ñenn ñi benn yoon, ñaar yoon la séq ak ñoom. Waaye ba ñu suñu way takk der yi nekk foofale ca poste bu Yëmbal Sud, ci njiital lieutenant Abdou Sow, ñoom nag woo nañu juróomi suspect ci ca ñoom. Joxaane 21 at la am, nekk ab apprenti chauffeur, dëkk foofale ca Yeumbeul Sud. Ki nga xam ne moom mooy Fall, 21 at la am, moom itam nekk ab tailleur, dëkk foofale ci Yëmbal Nord. Coy nekk ab tailleur, am 26 at, dëkk foofale ci Yëmbal Nord. Fall am 21 at, nekk ab carreleur, ak ki nga xam ne rek mooy ab chauffeur nga xam ne Fall la sant, moom itam am 34 at, dëkk foofale ci Yeumbeul Sud. Waaye ñoom ñëpp bañ leen yóbbu foofale ca poste ba, ñoom lañ leen toppee, maanaam lañ leen laaj, dañ ko mim ba mu set wicc ne dara amul fi. Waaye ba ñu exploité seeni téléphone, gis nañu doon nañu jokkaarloo wala daal nañu waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Cissé. Am na nag benn artiste ci biir. Kan mooy artiste ba léegi nag kenn xamagut kan la. Waaye nag enquête bi fi mu toll nii mu ngi wëyandi ngir ñu mën a xam ndax ñooñu ñuy wax ne Cissé dafa bokkoon ak ñoom wala Cissé am na lu mu doon séq ak ñoom, waawam dëgg la. Mbir mi daal ñu ngi koy wëyandil enquête bi bu baax a baax. Ñu wax ci waa coalition Diomaye Président, ñoom génne nañu ab communiqué di dànkaaf, waaye itam dina xarlu kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, muy manipulation bi nga xam ne am na ci semaine De la jeunesse, mooy lancement semaine de la jeunesse nga xam ne njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko teewe woon. Mu am benn pa taskatu xibaar wala benn pa journal boo xam ne nag dafa bëgg bind ne dañ doon a yuuxoo njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan ko Sonko la nu bëgg. Waa Diomaye nee loolu amut. Li ñu wax mooy Diomaye la nu bëgg, nous aimons Diomaye. Ñoom nag ñuy naqarlu bu baax a baax lu ni mel, di ñaax média yi ngir ñuy sàmmonteeg li nga xam ne moom mooy éthique ak déontologie, maanaam lépp looy wax rek na lay leer. La wuykat ba waxoon, looy wax na lay leer. Lii la ñu wax ci taskatu xibaar yi, nee nañ lu ñuy waxati na leen di leer, maanaam te itam ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitee way taskatu xibaar yi, muy waa CORED ak askan wi, ngir ñuy xool bu baax a baax li nga xam ne moom mooy information bi, ndax information bu juste la, bu fiable, boo xam ne vérifié nañ ko. Rôle média daal la ñu delloowaat ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi. Ba tey ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum politique la ñuy daal di desandi. Waa Taxawu Sénégal ñoom fi mu toll nii seen tekk tekkaaral ganu tekk tekkaaraloon génn nañ ci. Niki démb yemoo 31 ci weeru mars atum 2026, nga xam ne Taxawu, ku leen gis xam ne ñoom noppi lañ leen xamee woon. Waaye nag ci ab communiqué bi nga xam ne publier nañ ko, mu bàyyeekoo foofule ca Dakar, ñoom nag ñu ngay xam ne dañu déposer ab plainte foofule ca cybersécurité, ab plainte boo xam ne dañ koy déposer ngir attaque yi nga xam ne dañ koy attaqué seen ab leader muy Khalifa Ababacar Sall mi fi nekkoon ay jamono maire Dakar. Ñu ne nag ñoom attaques yi ay attaque infondée la, maanaam teguwut ci dëgg, dañ koy diffamer, di yëkkati ay kàddu yoo xam ne war mawut ak ay kàddu yu dul dëgg di ko jëmale ci Khalifa Ababacar Sall. Ñoom nag nee nañ fi mu toll nii ab riposte ferme la ñuy def, maanaam dootuñu mayee dara. Ca noonu sax nag ñuy xam ne nag fi mu toll nii danañ déposer ab plainte. Ca communiqué bi nag ñoom ñu ngay ñaaxaat, ñu ngi kañaat bu baax ki nga xam ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall, di wax ci dal ga, ci teey ga, ci yam maandu geeg lépp daal dëxëñ nañ ko ci biir bi lépp communiqué. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal di wax ci benn réseau bu mag, benn tunnel boo xam ne daal tasaare nan ko, wala suñu way takk der yi nga xam ne ñoom ñoo nekk diggante Maroc ak Espagne, way takk der yi nekk foofule daal dinañ tasaare tunnel boobule. Mbir ma nag foofule Ceuta la, muy benn enclave boo xam ne enclave espagnol la bu nekk foofule ca Maroc. Ci entrée tunnel bi nag benn labyrinthe lañ fa fekk. Labyrinthe bi nag ñu fekk fa 27 nit yoo xam ne teg nañ leen do loxo. Waaye nag la ca gën a yéeme mooy 17 tonnes li ñuy tere jàpp nañ ko ci ñoom. Lu yéeme, ki nga xam ne moom mooy ministre de l'Intérieur espagnol, ni ki 31 ci weeru mars daal dina wax ci mbir mi ni mu mele. Mu ne ab tunnel la boo xam ne trois niveaux la, nga xam ne boo ko gisee da ngay wàcc ci suuf, di nga fa fekk benn pièce intermédiaire boo xam ne foofu la ñu placé seeni plaquette, ab réfrigérateur daal ci gàttal noonu lay mel. Waaye autorité yi itam décrire nañu ni nga xam ne noonu la labyrinthe bi daal di mel. Nee na ay wagon la, mooy ay mine, ab mine la boo xam ne dafa am ay wagon, ay rail, ay poulie, ay grue ngi nga xam ne moom moo war a tax ñuy mën a transporter li nga xam ne moom mooy plaquettes yi nga xam ne ci la ñu nëbboon li nga xam ne moom mooy ñoll gi, maanaam wàllum drogue daal. Foofu lañ ko nëbboon. Bañ ko leen tegee loxo foofale ca Ceuta, nga xam ne nag ab enclave espagnol la bu nekk foofale ca Maroc. Lu toll ci, wax naa leen ko, 17 tonnes drogue daal dinañ koy jàpp, 1,4 million d'euros itam fekk nañ ko fa. Waaye nag 10 voiture, mooy su 17 ndaamaar itam daal nañ koy fay fekk. Bu ñu sukkee itam sukkandikoo ci itam ci autorité yi, ñu ngi xamal ne région boobu ne nekk na région boo xam ne wàllum trafic bëri na fa lool. Adama Fall ni ki tey war nañ koo àttewaat. Ci fàttali rek, ba mu génnee kaso yàggutoon dara, ñu tegaat ko loxo, waaye nag defeere ko ni ki altine yemook 30 ci weeru mars foofu la ca sûreté urbaine bu commissariat central bu Guédiawaye.
Moom chroniqueur ba nekk foofu la ca Web TV, ñu daal di ko woon placé woon sous mandat de dépôt. Ki ko placé woon sous mandat de dépôt di ndaanaan la, procureur Saliou Dicko. Ñu koy toppee nag fi mu toll nii diffusion de fausses nouvelles ak outrage au magistrat. Muy kàddu yi nga xam ne moom Adama Fall yëkkati woon na ko jëmale ko ci sunu way takk der yi, ne dañuy ger. Loolu la Adama Fall waxoon ci ab émission boo xam ne amoon na ko ci télévision boobu nga xam ne ab télévision en ligne la di Source A ak Public SN TV. Muy ab séquence boo xam ne viral na, maanaam siiwoon na lool ci jumtukaayu xarala yu yees yi. Moom muy xam ne nag fi mu toll nii sunu way takk der yi, kàddu yi mu yëkkati woon moom, kàddu yi Adama Fall ci laay dellusiwaat. Mu ñuy xamal ni sunu way takk der yi ñoom ñoo ko ni ñu koy waxatee sumi contrôle routier. Contrôle routier boobu nag sax boo xam ne daanaka ger amoon na ci loolu sax, moom moo taxoon ñu daal di koy yóbbu. Fi mu toll nii nag ñuy xaarandi ni ki tey mu fas yéenee taxaw ci kanamu enquêteurs yi. Waaye nag moom ci kanamu enquêteurs yi, gannaaw ba mu fa njëkkee taxaw, la mu waxoon rek mooy dafa doon baalu, présenté ay excuse am. Mu ne nag déclaration yi bi mu defoon nag ay écart de langage la, maanaam daal teguwut fenn, mu jéggal woon ci bu baax a baax. Bu nu jógee ci loolu, Faatu, bu baaxee rek ñu daal di yër li nga xam ne moom mooy ëttu yéenekaay yi. Ëttu yéenekaay yi dañ koy daal di dooreek li nga xam ne moom mooy Source A. Source A dafa ñëw ci mbirum lesbienne, maanaam jigéen ak jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy, ba tax ñu teg ci loxo ki nga xam ne moom mooy Mame Dior mi bokk ci série boobu lay di Bété Bété. Mu ne fortune diverse pour Bigué Diop et Déguène Ndiaye. Lii la Source A daal di yëgatee xëtam bu ñëpp. Mu ne Bigué Diop mi nga xam ne moom mooy alias Mame Dior, moom nag wax na ci kanamu enquêteurs yi, mu ne mësoon naa génn kenn ku jigéen, mësoon naa génn ak kenn ku jigéen, mais c'est dans le passé. Maanaam lu ñuy wax nag bu dee tuub rek, moom nee na moom tuub na, bu njëkk la doon def loolu, la mësoon a génn ak ki nga xam ne moom mooy ku jigéen ki. Waaye mu ne ba gendarme yi laajee ko relation avant ou après son mariage célébré bi nga xam ne màggal nañ ko niki 15 ci weeru février wii nu génn, nga xam ne mariage bu rëy la woon ci jumtukaayu xarala yees, ñu ko doon gis ci wàllum TikTok ak YouTube ak lépp rek, mu kontaanoon ci lool. Mu ne nag mbir mi ab histoire antérieure la, maanaam loolu ba muy am xaaja guta sax nag naan day am jëkkër. Certes refusé na, waaye nag enquête bi daal moom fi mu toll nii wax na, waaye nag nanguwuta dévoiler ki nga xam ne moom la doon séqal, maanaam daal nanguwul wax ki nga xam ne moom la doon séqal. Waaye par contre wax naa leen ci sànq ne leen Déguène Ndiaye moom nga xam ne ab commerçante la, moom Déguène Ndiaye nga xam ne ci mbir mi la bokkoon, maanaam bañ ko jàppee ci mbirum Mame Dior lañ ko jàppee. Moom Déguène Ndiaye daal dinañ koy bàyyi, ndax nag la ñuy wax ne moom lañ koy toppee dara amu ci. Moom lañ koy toppee jamono ji rek mooy kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, kàddu yu tegginewut yi nga xam ne yëkkati na ko. Der ab scandale moom moo am, ab marché wu 17 milliards ca foofa la ca kër Tata Aïda Mbodj, marché 17 milliards boo xam ne daal yéeme na lool, muy ab scandale bu rëy, bu doy waar, mooy ab luubal daal am na fa foofale ca kër Tata Aïda Mbodj. Entreprise bi nag dafay chargé en charge bu nga xam ne Sertem Group moom mbir ma moom la sooxee, mooy entreprise boobu. Dinañ ci dikkaat ci ni mu gën a yaatew. Réew mi quotidien moom lu mu tijjee xëtam bu njëkk mooy homosexualité acte contre nature. Xam naa ne mbir mi du neex ci ñoom. Mu ne ce qui va changer après la promulgation de la loi, As John envoyé en prison. Njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu gis na ci journal officiel bi promulgué nañ loi bi nga xam ne dafay daan bu baax a baax képp koo xam ne tudd nañ la ci boroomi ñaari tur. Yaa xam jigéen ak jigéen yuy sëy la, yaa xam góor ak góor ñuy sëy la, yaa xam nit kuy sëy ak mala la. Daan ba daal fi mu toll nii fas yéene nañ koo corsé bu baax a baax.
Point Actu yéenekaay moom itam dafa def ab jàngat bu am solo. Mu ne ab scandale bi nga xam ne fi mu toll nii moo yëngal Sénégal sunu gaal, xaalis ci la bokk, awra ci la bokk, lanuy tere itam ci la bokk. Mu ne lii moo tax mbir mi metti. Mu ne les sources du mal. Mu ne au cœur des accusations, actes contre nature, drogue et blanchiment d'argent. Képp ku nu jàpp rek mbim jamono ji ñuy wax ak yéen, ñett yi la: acte contre nature, drogue, blanchiment d'argent. Ñett yi lañ leen di jàppee. Mu ne au total 52 arrestations wala 52 personnes ont été arrêtées dans l'affaire Pape Cheikh Diallo. Lu toll ci 52 nit teg nañ leen loxo ci mbirum dossier bi nga xam ne fi mu toll nii li ñu ko duppee mooy Pape Cheikh Diallo ak ay ñoñam. Mu ne des dames éclaboussées à leur tour aux affaires Bigué Ndiaye Diop. Jigéen ña itam desuñu ca gannaaw, ndax gannaaw ba ñu jàppee góor ñi ca wàllum borom ñaari tur, maanaam góor ak góor ñuy sëy, jigéen ñi itam desuñu ca ginnaaw, ndax fi mu toll nii ñenn ñi ñu ngi leen di wër ci mbirum Mame Dior. Mu ne fi mu toll nii nag, mu ne la loi durcissant les peines contre l'homosexualité promulguée par le chef de l'État, njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di fas yéene promulguer li nga xam ne moom mooy loi bi nga xam ne day daan képp koo xam ne moom mooy yëngu ci borom ñaari tur, jigéen ak jigéen ñuy sëy, waxoon naa leen ko, góor ak góor ñuy sëy, ba ci nit koo xam ne day sëy ak mala. Loi ba promulgué nañ ko, fi mu toll nii entrée en vigueur ga kese moom moo desandi. Libération yéenekaay dafa ñëw ci dossier bu doy waar bu yéeme bi nga xam ne waa brigade de recherche bu Kër Massar ñu ngi ciy def liggéey bu ama am solo. Mu ne As John complètement cerné. As John fi mu toll nii daal jàpp nañ ko. Mu ne gannaaw aveu yi nga xam ne def na ko, ay aveu très détaillé, parce que As moom dafa coopérer, moom As nangu naa wax, bañ ko jàppee dara bettu ko ci. Mu ne l'exploitation de son téléphone portable wane na ay éléments yoo xam ne yu gën a yéeme la. Mbirum As yéeme na de, niñ ko xalaatee woon naan As wàllum kayit lañ ko jàppeek As defut ak mbir ma gën naa yéeme, ndax wax naa leen sànq ne la fanaan neen guddi gu njëkk kaso. Mu ne nag fi mu toll nii, gannaaw ba mu présenté woon ni ki démb foofale ci kanamu juge bi, mu ne As daal dinañ ko placé sous mandat de dépôt. Liñ koy toppee usage de drogue. Fi mu toll nii bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne ndodd topp nañ ko ci, teg nañ ko ci ndoddam. Ci fàttali rek, moom As da doon wax ne drogue boobu nekkut ab trafiquant de drogue, waaye da ko doon utiliser ngir gën a mën a yëg boppam buy séq ak ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo. Mu ne avec As John, juge bi daal dina délivrer li nga xam ne moom mooy 51e mandat de dépôt ci dossier bi nga xam ne moom mooy dossier Pape Cheikh Diallo. Mu ne ay rebondissement itam dinañ ko xaarandi, maanaam dossier bi jeexut, ñeneen dinañ leen a xaar. Waaye ñu wax tuuti ci sport, ànd ak waa Point Actu yéenekaay. Point Actu li mu tijjee xëtam bu njëkk mooy match amical bi doxoon ci diggante Sénégal ak Gambie, suñu gaynde yi wanetee ci ndam. Mu ne les champions d'Afrique font le job face aux Scorpions, 3-0 lañu waa dugal waa Gambie. Lii la Point Actu yéenekaay daal di tijjee xëtam bu njëkk. Les Échos yéenekaay mu ne enquête ci li nga xam ne moom mooy acte contre nature. Mu ne benn foyer, maanaam beneen ab néegu sëy, waa police daal dinañ koy teg loxo. Mu ne Cheikh C bi nga xam ne jàppoon nañ ko foofale ca Yëmbal, mooy Cheikh Cissé, testé nañ ko mu positif, maanaam Cheikh Cissé daal jamono ji ñuy wax ak yéen dafa am feebar bi nga xam ne moom la ñuy woowee sida. Mu ne juróomi ci ay partenaires am sexuel perdu ci li nga xam ne moom mooy téléphone bi. Yéeme na de. Mu ne juróom ñooñu seeni at mu ngi toll ci 20 jàpp 25 at. Kenn képp ci ñoom moom moo am 33 at. Mu ne actrice bii di Mame Dior bu Bété Bété, fi mu toll nii mu ngi en garde à vue ngir ñu gën a mën a xóotal li nga xam ne moom mooy enquête bi. Le Point yéenekaay moom coalition Diomaye président la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Ñoom ñu ngay démentir toute fausse information Ci li nga xam ne moom moo jëm ci accueillir bi nga xam ne accueillir nañ ko njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nee na accueil bu chaleureux la, dañ koo tertu, tatagal ko, kañ ko, bàkk ko, naan ko Diomaye yow la ñu bëgg. Xale yi la ñuy wax dara amu ci, naan Sonko la ñu bëgg, kenn tudd fa turu Sonko. Las yéenekaay dafa ñëw ci grève bi nga xam ne sunu chauffeur si grève nañ ko. Mu ne lu toll ci 50 bus AFTU saccagé nañ ko, ëpp na nag. Li tax ñu saccagé ko mooy dañoo respecté wul mot d'ordre bi, maanaam ñoom demuñu grève, tax na nag chauffeur si mer daal di saccagé lu toll ci 50 bus. Enquête yéenekaay fi mu toll ni gestion FABD moom la tijjee xëtam bu njëkk, mu ne jub jubal jubbanti à rude épreuve. Xam naa mbokk yi, fii lañuy daal di yëkkatee jotaay bi, jaajëfal leen, jaajëfal ñi nga xam ne itam ñoo nekkoon ci ginnaaw, muy équipe technique bi, Fatou Diop wala Fatou Ndaw ak Mor Diop, ñoom ñoo fare woon ci ginnaaw. Mor kontaan na, Mor Fatou Ndaw, Ndaw Kunda Bëlam Ndukumaan moo nekkoon ci ginnaaw. Jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Ci kanam tuuti rek ñu daal dikk ak yéen ci seen émission Grand Place bi nga xam ne nag dañuy waxtaanee actualité ak fait divers. Ci kanam la.